Nuyu avocat Sonko la. Gars yi, Kader Dia bu Sen TV, dégg naa ñu ne def nañ ko garde à vue. Maanaam mooy li nga xam ne moom la doon wax ci audio yi ba taqaloon ci gendarmerie ak police ci affaire gaal gi. Maanaam moom biñ ko woowee daf ne woon am na audio, daf ne woon mi ngi sama téléphone, maa ngi ak audio bi. Loolu la waxoon ci émission bi, àddina di ko dégg. Ba mu demee nag, daa mel ne tegul benn preuve ci taabal ji, ndax moo tax ñu garde à vue ko. Wala bu fekkee teg na fa preuve tamit, ñi ngi koy laaj ki ko jox preuve bi kan la, waaye ma nga ñu garde à vue. Mara Niass nee woon na 2024 bii nit dana duula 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 duul ba yóbbu boppam kaso. Yéen a ngi koy gis benn par benn. Ba Jaxate dem na kaso, Imaam Ndaw la xaw ma dem na kaso, ak ñeneen ak ñeneen. Tey ji Kader ma nga ca. Gars yi, dimbali leen ma ngir Yàlla, ngeen may ko benn 3 mois rek. Kader bu génnee boppam bu rëy bii dana ba fen. Keneen koo xam ne mel na ne moom buy fenati tamit dana prudent ci fenam yi. Zahra mi ngeen jël duulal ko, yow Mohamed Diop, nga toog ci seen journal boobu nga fenal ko fen yi tooy xëpp yi nga ko fenal, porte dina la porter plainte te di nga wax kan moo la jox information bi. Man bala maa gëm ne ab patriote nekkul di informer waa Sen TV, di leen induire en erreur, di leen yàqal. Seet leen seen informateur kan la ki leen informer. Man gëm naa ne patriote la. Àddina gépp xam ne da ngeen di fen. Tuddee nañ leen télé dof yi, doyu leen, ngeen dem ba mujj gi léegi dof dof plus fenkat la ngeen moo ci des. Zahra lii ngeen ci wax ni, man Zahra dama koo xam. Barki démb rek laa ko defal vidéo, dama koo xam. Tey jii déggante nañu téléphone. Billaahi, tey jii rek déggante nañu téléphone. Ma nga ca bitigam di jaay, ngeen ne dañ koo nommé xaw ma lan ak lan. Kader ma nga ca lii ba. Mohamed Diop, yow da nga dem, yow da nga wuy ci. Xaw ma nag da ngay dem ñu téye la, xaw ma da ngay dem ñu ne la ba tribunal, mais ñu nag yow ba tribunal. Te na ngeen fexe ne bu leen toog seen plateau télé boobu naan waa Pastef dañ ko politiquer, nguur gi ñoom ñoo bëgg a tëj suñ gimiñ, ñoo bëgg a tëj nangam. Déedéet, lii ngeen waxal Zahra na nga indi preuve teg. Kader li mu wax na indi preuve teg. Su ko defee ñu bàyyi leen. Gis nga, être chroniqueur ou journaliste, ça veut pas dire que ne da ngaa war a toog di fenal ku la neex te kooku du la yóbbu ci yoon. Na ngeen fexe ba affaire bu leen ko jiiñ Sonko, bu leen ko jiiñ kenn. Ousmane Sonko yëgut, Ousmane Sonko da ko bañ ba xamut Zahra, wala bu dee xam na Zahra tam xamu ko trop trop trop. Kon kooku du moom moo leen moo mën a ànd ak Ousmane Sonko ñuy indil benn journaliste Sen TV problème. Zahra moom ci boppam, nitu daara bi mu doon, nitu diine bi mu doon, ngeen di ko tuumaal tuuma yu rëy yi, te xaar leen ko ci plateau télé yi. Léegi mu toog dina dem ci plateau yi, dina démentir li ngeen wax benn par benn, du boole te du tee dana leen porter plainte. Yow Mohamed Diop, yow ak waa Sen TV, fen yu rëy yi, duul yu rëy yi ngeen duulal Zahra yéen dina leer ne bëccëg, te di ngeen paye fay, di ngeen ko def, di ngeen fay. Fenal gor yi ngeen di def seen plateau boobu dana dakk. Toog leen fa di saaga ku leen neex, mais fenal moom ku ngeen ko def mu porter seen yëpp nii la mel.
Ministre bi dafa revenir aat ci tabb gi mu tabb intendant boobu, ci kaas gi nga xamante ni femme bi kaas na ko. Li ci gën.
Damaa gëm ne ki leen di informé bu nekkul patriote.
Donc
lii mooy Sen TV, gars yi. Kon lii mooy Sen TV, ah, lii mooy Sen TV. Sen TV lii la. Fatima Zahra mi muy wax de, mu nga ca bitigam di jaay jamono jiñ toll nii. Moom laa fi defaloon vidéo semaine bee ñu génn, di leen wax ne leen waa Modap dañ koo investir ci liste nationale Pastef bi pour mu war a nekk député. Fatima Zahra mii, li waa Sen TV wax ne moom lañ ko nommé, dégg naa ku jàngale 25 ans lañ koy jox, muy xaw ma lan kii nu mu tudd, internat xaw ma lan, 25 ans. Fatima Zahra mii bu fekkee am na 30 ans, lim ci teg bëriwut. Xanaa kooku daa judd rek kon jàngale ji, xanaa daa judd rek jàngale ji. Sama rakk ji, da ngaa judd rek jàngale ji, foo jaar? Sen TV ba leen fen. Femme voilée bi ngeen di wax muy Fatoumata Zahra dafa am ay kéem di ko xeex. Mooy lan? Mooy li ñu nommé kenn du ko jox, mooy poste politique yi kenn du ko jox ku bokkul Pastef. Poste yi nga xam ne si appel à candidature la, yaa xam foo mën a bokk, na nga ñëw nga déposé sa candidature, bu ñu lay jël njël nga jël la. Loolu mooy combat am. Combat am da ciy nekk te lu mu gëm la, loolu lay défendre. Yéen ngeen toog di ko fenal naan biñ dindee ndaw si nga xam ne moom lañ jëloon, Fatimata Zahra lañ jël. Fatimata Zahra nga ca bitigam di jaay, kenn nommé wu ko. Te nag xaar leen pelantam. Kader duul na ba ma nga ñu garde à vue. Kader Dia, ça veut dire que ne li mu doon avancé amu ci benn preuve. Yéen ngeen ñëwaat tegaat lii ci kaw Zahra. Zahra dina porter plainte chaîne bi, porter la plainte yow Mohamed Diop. Yow gis nga fen yu rëy yi nga ko fenal, di nga toogaat ci digg télé boobu nga wax ne damaa duuloon. Gis nga, duul baaxul. Bëgg lu neex bugaan, bëgg lu neex bugaan taxul nga war a toog ci kanamu télé bee di duul. Ay gor ngeen, bu dee ay gor ngeen war a doon sax, ay gor ngeen tudde seen bopp. Ba leen fen, ba leen sosal gor, toog ci seen plateau télé boobu noonu di fen.
Ngeen yaakaar ne kenn du leen démentir wala kenn du leen porter plainte. Barke alxuraan, Zahra dina leen porter plainte. Kooku moom maa leen ko wax. Zahra est ma sœur. Kooku noonu, lu ma bëgg a xam si moom, dama koy xam. Te man leer na ma ne Zahra dina leen porter plainte. Te na ngeen fexe nag ba bu ngeen toog naan dañ koo politiser wala dañ koo duul tambale. Zahra ngeen fenal, Zahra moo leen porter plainte. Yow Mohamed Diop, di nga génnaat nga leeral duul yi nga duulal Fatimata Zahra, fan nga ko teg yow? Zahra mii nga xam ne ma nga ca kaw, jàngul français, jàngaanul français, nga toog nga ne Moustapha Guirassy bi mu dindee ndaw soos noonu, Zahra la jox affaire bi. Yow di nga weddi loolu sa bopp. Yow yaay waxaat, yaay weddiwaat sa bopp, te du tee danañ teg, danañ dem ak yow fa mbaxana doone benn liggéey li ngeen di mën a fen.